Dal leen ak jàmm ci seen télévision bi ngeen taamu, Rafah TV moo leen di jox xibaar yu wér te wóor. Ak Rafah TV, kumpa tàggoon ak yéen.
Maaleykum sëñ bi, ñu ngi siyaar bu baax a baax. Gis nañ tàkk-tàkk li métti na lool, sëñ Xaadim, te xam naa ne place bi sa place, waaye lu ko waral nag, nu mu demee?
Place bi mi ngi fii Colobane, marché Gambie. Ay xale yu ndaw yoo xamante ay jeunes lañ di liggéey, di daan seen doole, yaakaaruñ kenn. Yu ndaw yu mel nii ñëw yàq alal ju toll nii. Place bi plus de 70 000 ñàkk nañ ko. Man nag duma tuumaal kenn, waaye dinaa wax ne responsable bi Senelec la, ndax ñoom ñoo jël compteur yi nekkoon fii génne ko ci biti di ngeen ko am. Biñ ko defee ba noppi tamit, gis ngeen li ci xew. Place bi dafa am ay 4 heures du matin mu am masse. Bi mu amee masse, flamme bi dafa doon génn foofu, ndax fi la ma fekk. Teel na maa ñëw tijji sama place, waaye bi ma ñëwee tamit gis naa ne c'est trop tard. Sapeur ñëw na, waaye mënatu ci dara, ndax ay tissu laay jaay. Ay tissu boo ko dee jaay, problème bi yépp mooy que bu tooyee ñàkk nga ko, bu lakkee ñàkk nga ko, te looloo ma ci dal. Waaye li ma yàqule, li ma ñàkk ci place bi mën na 70 millions.
Kon nag tàkk-tàkk li mel ne la métti na, mais ba naan yeneen place yi tàkkuñu wala?
Non, yeneen place, sama place rek moo tàkk. Yeneen kër yi courant bi coupé na déjà, waaye man sama place rek moo tàkk, ndax man place sama place dënut ak kenn, dënuma kenn, sama place rek la. Moo tax kon moom rek moo tàkk. Te place bi place bu ndaw, gis nga ko, place bi ni mu toll.
Waaw, c'est vrai, gis nañ ko.
Waaw, du place bu ndaw.
Tàkk-tàkk li métti na lool nag. Ñu ngi leen di masawu bu baax a baax.
Métti na trop.
Waaye kon nag kon ku ngeen di intervenir pour wax ak moom?
Dañuy wax ak état bi pour mu wax ak Senelec, ndax lii c'est pas normal, ndax ñun ay xale lañ, bàyyi lépp di liggéey, gëm Sénégal teg ci. Kon ñun damay wax ne état bi na teg pression Senelec, ñoom ñu fay ñu suñu xaalis, ndax ñoom laa koy wax, ndax du ma ko giñ kenn, ndax installation bi bu yàgg la, du nekku fi daaw, nekku fi ren, ëpp na fi presque 5 ans, mësuñu am benn problème. Kon ñoom la. Dinaa leen wan image yi ngeen gis affaire bi ni mu mel foofu. Bi mu amee foofu, tàkk-tàkk yi ci kaw la tàmbali di génn. Bi ma tijjee porte bi, fekk naa beneen porte bi, deuxième porte bi coincé, première bi laa tijji, ma coupé disjoncteur bi. Bi ma coupé disjoncteur bi, c'est trop tard. Nga xam ne dëkkandoo yi ñoo mujj di wàcc ay siwooy ndox di ko wàcc fii. Bii ñëw la sapeur doog a agsi. Bi ñuy agsi, ay tissus yi am na yoo xam ne nu mu.
Sapeur tamit ndax teel a intervenir?
Non, sapeur moom ñëwul heure, ndax 40 minutes la ñëw après. Te xam nga ne ay tissus yu xas bay lakk du takk, du xaar. Donte bi ñu ñëwee def nañ seen liggéey, sonn nañ ci. Bi ñu ñëwaatee dara tàkkaatut, waaye loolu mooy li fi nekk. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, maa ngi leen sant bu baax, leen gërëm.
Dal leen ak jàmm ci seen télévision bi ngeen taamu, Rafah TV moo leen di jox xibaar yu wér te wóor. Ak Rafah TV, kumpa tàggoon ak yéen.